كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñi ngi fii tey ci ndigalu docteur Balla Mbacké Mboup, mu yebal ñu ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni, ñeneen ñi di ko hôpitalu Jannatul Maxwa. Ñu fekk fi nag benn remise de don boo xam ne indi nañ ko. Xam naa kilifa yi bu ñu jëlee kàddu dinañ ci jël dugg si waat plus amplement, gën ko détaillé. Kon sans plus tarder, dañuy jox docteur Yoro Diagne mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóobu ci li nga xam ne moom mooy essentiel u daje bi. Kon asalaamaaleykum docteur, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di nuyu seen mbokku auditeurs yi ak téléspectateurs yi leen di seetaan ci télé bi, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw pour couvrir événement bi yi ñu indi fii tey, mooy réception de dons yi nga xam ne Horizon Sahel moo ñu ko jox, moo ko baaxee waa hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu teew fi nag ci ndigalu ànd ak PCA, président commission d' administration, conseil d' administration bi di sëñ Khadim Mbacké, ak directeur docteur Makhtar Lo, ak membre staffu hôpital bi yëpp, maanaam kilifa yi nekk ci hôpital bi yëpp waaw.
Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal, docteur Yoro, ci lan mooy sababu lii ñu yëkkati ko ak ñen ñoo ko fi indi ak lan mooy illa ji daal?
Waaw, solo si nag mooy ci ku ñu naan Horizon Sahel, ñoom dañoo yàgg ci di dimbali hôpitaux yi Sénégal. Yàgg nañ koy def ci hôpital bi, daan nañ ko def ci at bu jot. Temps yi nag xëy na Covid bi taxoon, mbas mi fi amoon taxoon nañu gëjoon fee ñëw, mais gis nañ ni commencé waat nañ ñëw di ñu jàppale ci liggéey bi, ndax ay don la yoo nga xam ni wax dëgg Yàlla day ñëw jàppale hôpitaux yi, ndax xam nañu hôpitaux yi Sénégal seen loxo jotu seen ginnaaw. Donc yu mel nii daf ciy baax ñu am ñu leen dimbali, surtout bitim réew, ñu jàppale ci ay kii yu bëri, parce que ñoom it Yàlla def na xëy na yenn mbir ñooñu ko ëppale. Ko defee bu ñu yónnee yu mel nii, chaque fois day baax. Comme ni ngeen ko gisee, don la boo nga xam ni dina nekk lu am solo ci hôpital bi, ci liggéey bi, ndax dayoo hôpital bi fii ci Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, waxuma sax Touba amee ak li ko wër, dafa nekk hôpital bu mag boo nga xam dafa soxla liggéey ak ay kii, ay jumtukaay yu mucc ayib. Donc bu ñu amee lu mel nii, Horizon Sahel li ñu ko defal, wax dëgg Yàlla dañ koy ñu def lu kontaan ci, et puis di gën di kontaan, di sant, di ñaan Yàlla mu nekk lu continuer.
Docteur Yoro, xam naa boo ñu leeralaatee Horizon Sahel fan lañ basé wu ci biir réew mi wala bitim réew, da nga ñuy ñëwaatal ci contenu yu don yi, ndax xëy na kiy dégg mën na bañ a xam lan lañ leen indil.
Waaw, ci mbirum don bi, xanaa indil leen ci ay leeral ci li ñu fi andil, ndax don yi nekk na don yu takku te nekk na don yu wax dëgg Yàlla yu mucc ayib, ndax boo gisee nii lu baax la te lu am njëriñ la. Boo gisee ci appareil yi ñu fi andil, am na ci appareil échographie, échographe, électrocardiographe, maanaam mooy ñi saytoo xol yeeg yooyu. Am na fauteuil, am na ay fauteuil yu baax yu ñu yónnee. Am na tamit ay lal yoo nga xam daanaka ay rayu réanimation la, yi nga xam ni malade yi gën a sonn yenn saa yi xeetu lal yi dañ koy soxla pour ñu mën leen a gën a mën a toppatoo ci seen wàllu wér-gu-yaram. Am na lu ñuy wax naan ay appareils yoo xam moniteur de surveillance, nga xam ne moom leen di xoolee seen mbirum xol beeg yooyu, xool ndax wax dëgg Yàlla saytu seen yaram bu baax. Am na ay yeneen ay lampe ñuy utiliser ci bloc bi, maanaam ay scialytique yoo nga xam ne ay jumtukaay la ci bloc bi, fi ñuy opéré dañ koy soxla. Am na tamit ay maanaam ay consommable, ay carton yoo nga xam ne dispositifs médicaux la, yoo nga xam ni ñiy defal malade yi directement loolu la, maanaam ay xeetu perfusion ak ay butéel yu leen sampal ak ay masque ak ay compresse ak lépp loo nga xam ne dañ koy utiliser pour faj malade yi. Yooyu tamit bokk na ci, mooy kees ngeen gis fee ñoom carton yu bëri yi. Xam naa loolu moom bu ñu ko ubbee ci kanam dinañ leen defal ni ñu mën a def lim beeg yëpp. Waaw, maanaam daal matériel daal bëri na lool, boo ko foo ko xayma daal mën nañ ñoom valeur Soixante fukki 75 millions, maanaam 50 millions ak 75 millions. Donc nekk na loo nga xam lu takku la te lu am njëriñ lay nekk pour hôpital bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Farba di Ibrahima Ndiaye, nekk représentant personnel bi ci conseil d'administration bi. Conseil d'administration bi nga xam ni docteur Khadim Mbacké moo ko jiite. Lii nag du gulet, parce que Sahel Horizon, je pense que man maa ngi fi depuis 2007, mais bu dul woon ni ko docteur Yoro Diagne waxee léegi, PSME bi, mën naa wax ni pratiquement période Covid bi rek, entre 2019 ba 2021 la ñu am lañ leen gisul. Waaye chaque année dañ leen di gis ci gisin bu rafet ak moyens yu doy yoo xam ne nii quand même permettre nañu aujourd'hui hôpital bi mën a régler problème yu bëri yoo xam ne nii matériel boobu mënuñ ko jëndal seen bopp, parce que am na matériel yoo xam ne nii hôpital mënu ko jënd. Hôpital mënu ko jënd, ministère lim la ciy jox mënu laa permettre nga mun a def li nga war a def lépp. Bon, rôle lu don yi dafa nekk rôle bu central ci plateau technique bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. C'est venu au bon moment et c'est toujours venu au bon moment. Vraiment ñu ngi ciy kontaan, ñu ngi koy rafetlu, parce que personnel moom li ko njëkk a intéressé mooy mu am jumtukaay, ndax buñ fi defee bâtiment yi, nit ñi nekk fi ci amuñu ay jumtuwaay it du sotti, surtout nag hôpital de niveau 3 nga xam dafa am presque spécialité chirurgicale yëpp, spécialité médicale yëpp mu am ko. Kooku yaakaar naa ni jumtukaay yi c'est fondamental. Ci jumtukaay yooyu, suñu moyen matale wu ko, moyen état bi matale wu ko. Donc yaakaar naa ni ñii ci ñii vraiment matériel yi ñu indi, matériel yu am dayolo yu cher, comme niñ ko waxee léegi, boo xoolee matériel électronique yu cher, boole ci également aussi ay matériaux yoo xam ne nii bien-être la, waaw, yu dëppoo ak jamono. Ndax lii yi ngay gis ñu ko tuddee leen mu am ay matelas alternative, matelas yoo xam ne nit ki bu mooy ki nga xam mënalul boppam dara, mënul sax xef, dara mënu ko, lépp machine ak koy defal. Fa mu tëdd, bu tëdd bu yàggee rek bu tëcc, mu commencé am ay góom yu mag yu ñuy wax ay escarre. Ginnaaw Yàlla, matelas yi moo mun a tax loolu ñu aar ko. Te loolu vraiment quantité bi ñu ci jox mën naa matale lalu réanimation yi nekk ci biir hôpital bi, déjà yi nekk ci biir service réanimation centrale bi. Am na nag yeneen service yu am ay service de réanimation comme médecine urgence aussi. Souvent dañu am ay situation yoo xam ne dañ koy soxla. Même dans les hospitalisations en médecine, am na ay malades yu diis yoo xam ni danañ toll foo xam ne ñoom it danañ dem ba dootuñu mënal seen bopp dara. Ca lal yu mel noonu la ñu war di tëdd, lal la yoo xam ni dina la yëngal sa yaram ba nga xam ni deret ji du way, doo ci am góom, doo ci am benn blessure. Ca loolu quand même, yaakaar naa ni état bi mënuñu ko jox yëpp. Kon nag vraiment ñu ngi rafetlu di kontaan trop ci don bi.
Xam naa laaj bi mooy mën nañu wax ne kon don yi, secteur bu nekk ci hôpital bi wala ci ëpp bokk, ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp.
Waaw, fi mu toll nii moom, don yi ñëw nii déjà, kees yi nee nañ la amul benn service bu fi nekk boo xam doo soxla matériel yi ñu defee ay perfusion, ay transfusion, ay ventilation. Ci kees yooyu loolu la def presque ba mu fees. Ci loolu service yëpp ko soxla. Bon, laal na service yëpp. Am ci nag beneen matériel yoo xam ne nii matériel yu diis la, yu jafee jot ndax dafa cher. Ndax yooyu quand même souvent sax mën nga am sa xaalis, mais pour nga am ko il faut nga commander ko, mu jaar ci ay entreprise ba ma ciy jot. Bon, loolu déjà buñ ko toogee ñu indil ñu ko fii directement, yaakaar naa ni loolu moom, bon, vraiment sant rek la ñuy def daal.
Mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di aussi rafetlu li nga xam ne moo nu fi dajale tey, muy don bi ñuy réceptionné nii. Je crois que les techniciens yi nga xam ne ils sont mieux placés tudd nañ importance su don bi par rapport à utilité bi ci biir hôpital bi. Donc duñ ci revenir. Li ñuy wan a wax mooy di ñaan suñu Borom xanaa muy geste boo xam ne, comme on a eu à le recevoir dans le temps, muy geste boo xam ne dañ koy perpétuer, parce que ñun, bon, le syndicalisme, c'est le partenariat entre le personnel et la direction et l'administration hospitalière. Donc yu mel nii bu amee, ñun ñoo ciy gën a kontaan, parce que suñu xeex chaque jour mooy li jëmale hôpital bi kanam. Donc bu ñu gisee un geste comme ça boo xam ne ça favorise la qualité du travail, bon, dañ ciy kontaan, sawar cee wax lool. Dañuy ñaaxaat suñu mbokku maintenanciers yi mooy ñu jàpp ko, fonk ko, te aussi toppatoo ko comme il le faut. Donc dans ce cas là, bon, dinañ mën a jëriñu ci don bi. J'espère que tous les services de soins dinañ ci mën a gis seen bopp aussi, parce que boo duggee dans certains soins, lal yi wóor na ñëpp ne dañ ko fay soxla. Donc buñ ñu ko joxee, dañ ko war a jàpp, fonk ko, te aussi, bon, gërëm ñi ñu ko jox, parce que ONG la. ONG ñoom politique ñu deful leneen, dañuy dimbale askan wi, Ci loo xam ne dañ ko soxla ci seen loxo jotul ginnaaw pour ñu am ko. Donc vraiment, bon, ñu ngi koy rafetlu, di ci kontaan bu baax a baax. Abdoulaye Faye, secrétaire général sous section 7 SUTSAS du Centre hospitalier national Matlaboul Fawzeyni.
Par rapport ak yéen seen liggéey bi ngeen def ci hôpital yi, ndax gis ngeen li seen xol sedd na, ndax yéen a ngi séenu leneen loo xam ne hôpital bi waroon na ko am te amagu ko, te bu ngeen sañoon mu am fi?
Waaw, moom laa wax sànq rek bi may commencé. Waaw, parce que ñun suñu rôle nekkul di xeex, di xeex, di xeex. Dañuy xeex pour njëriñ, xeex pour li ñu amul ñu am ko, xeex pour li ñuy soxla te suñu loxo jotul ginnaaw pour ñu am ko. Autorité bi aussi mënuñu ko defal pour ñu am ko, mu jëriñ ñu ci liggéey bi, jëmale ko ci kanam. Donc lii bu ñëwee day firndeel loolu rek. Waaw, dañ ciy kontaan bu baax te di encourager ñi ko def aussi, di leen sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس.